Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, boroom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj, rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Dañuy dem rek lu dul rek daal di dugg ci suñu sujet bu mujj tey ji ci aljuma ji, ndaxte démb la woon rentrée des cours et tribunaux, président Diomaye Faye daal di koy présider. Ñu nemmeeku fa woon nag premier ministre Ousmane Sonko ak kii di El Malick Ndiaye jiite Assemblée nationale. Kàddu yi nga xam ne nag son excellence wax na ko nag, daal di koy leeni koy dénk rek ngir rek ñu mën a jaarale mbir yi ci yoon, wax itam ci droit de grève bi ak ni ñu mën a def rek ba di teg mbir yi ci raay, ba lépp loo xam ne xewoon na fi mu nekkoon ay gàllankoor ci wàllu justice ba Sénégalais yi amoon nuñ ko gisee, ñu fexe ba mu bañ fi amati. Ñu dem teewlu kàddu yi nga xam ne ni son excellence yëkkati na ko démb foofule te dellusiwaat.
Ce rendez-vous républicain offre toujours l'occasion au pouvoir exécutif et judiciaire d'échanger sur des thématiques qui sont au cœur des préoccupations de la cité. Il ouvre un espace de réflexion où se rejoignent la volonté politique et l'expertise des acteurs du monde judiciaire pour consolider l'état de droit et garantir le respect des libertés fondamentales. Composante essentielle de notre démocratie, le droit de grève donne voix aux revendications légitimes des travailleurs. Il ne doit pas être un prétexte pour compromettre la liberté de travail et la continuité du service public. Il y a un équilibre à rechercher et à promouvoir entre, d'une part, l'intérêt général et les intérêts particuliers des professionnels d'autre part. Il en résulte que son exercice s'effectue dans le respect des droits collectifs, notamment dans des secteurs cruciaux tels que la santé, l'éducation et la sécurité publique. Le gouvernement dirigé par le Premier ministre, M. Ousmane Sonko, s'est engagé à renforcer les cadres de dialogue entre les différentes parties prenantes que sont les travailleurs, les employeurs et les autorités publiques. La justice doit participer à cet effort d'introspection pour fortifier notre cohésion nationale, pour que plus jamais la récente histoire qui a traversé la période 2021-2024 ne se reproduise. Pour le droit de grève, je vous informe que les services techniques compétents travaillent à l'élaboration des réformes juridiques visant à clarifier davantage les conditions d'exercice du droit de grève dans les secteurs stratégiques. Par ailleurs, des mécanismes alternatifs de règlement des conflits collectifs de travail, à savoir l'arbitrage et la médiation, seront consacrés par ces réformes. Je saisis donc cette occasion pour appeler à un exercice responsable du droit de grève. La défense des intérêts professionnels ne doit jamais se faire au détriment de la paix sociale et de la stabilité de notre nation.
Ayca, mi ngi noonu. Jërëjëf Top ak Modou Diouf ci élément boobule. Assane, dégg nga li président de la République wax ci tënk rek, mooy que ne ñoom magistrat yi daanaka gën na leen ñaaxaat rek ak fexe ba li nga xamante ne ni moo di droit de grève, bu ñu ko jël rek teg ko ci kaw li nga xamante ne ni moom mooy liberté bi nga xamante war nañ ko am ci wàllu liggéey, maanaam nga jël sa intérêt personnel wala intérêt particulier laa ko mën a waxee, teg ko ci kaw intérêt général. En plus ñaaxaat na leen ba ñu jéem rek ci wàllu liggéey bi, ba ñu jéem a fexe rek ba lépp loo xam ne lu fi amoon la te indi woon gàllankoor ci biir réew mi, mu bañ nekk loo xamante ne nii ci lu ñuy jaaraat la.
Am na solo. Ñii ñooy maser nan magistrat yi. Ñoom ñooy àttekat yi gën a mag ci Sénégal ci wàllum yoon. Ñoom ndax li fi amoon seen yoon da see nekk wala?
Ah, juge yeeg magistrat yi kay ñoom ñoo.
Ah waaw, déet, loolu moom bu fekkee ñoom ñooy àttekat yi gën a rëy ci Sénégal, ñoom la Sénégal yaakaar.
Dossier yi Tàng jër yëpp ñoo ko yoroon.
Ñoom la Sénégal yaakaar ci wàllum yoon. Ñoom ñuy doxal yoon. Ñu wax ni li leen seen njàngum may rek la ñuy def. Jamono jooju ñu gis ñu jàpp lu mat 1000 personnes, tëj leen ci kaso bi te defuñu dara. Ba heure bu leen neex ñu tëj leen ni leen dem leen. Ñu gis ñuy jël ay fetal di ko dóor ay bal nit tëll ñu dee. Ah, ñoom ñooy àttekat yu mag yi yu gën a kawe. Ah, loolu de te moom laaj na leen loolo, laaj na leen li fi amoon, nu ngeen xoolee, nu mu amee, nu ngeen ban taxawaay ngeen ci amee woon ak yooyu.
Ah non, foofu moom àgguñu fa.
Ah, xanaa ñu ñaanal leen rek ñu bàyyi si xel. Moom daal dégagé na ay responsabilités. En tout cas gouvernement bi moom si wàllum yoon kenn du leen tuumaal, ndax saa bu ñu toogee ñi yore wàllum yoon dañ leen wax ni leen àtte leen, def leen seen liggéey comme ni ngeen ko jàngee. Loolu nag su amee, yow ngay àtte di xool ki nga xamante nii kat moo fi nekk nan laa mën a def ba mu bég, wala ki nga xamante ni moo fi nekk nan laa mën a def ba àtteel ko lu ko neex. Wax dëgg Yàlla, boo ko defee yow yaa jalgati sam njàng, wala boo ko defee yaa topp sa bakkan. Waaye kii rëy mbilli gi moom nee na la sama yoon nekku si, liggéeyal ngir sam njàng, te njàng nag day lu am solo. Waaw, ñee nag damaa yaakaar ni moom xaj na ni mu demee woon la rek, waaye wax dëgg Yàlla boo gisee seen robb yi am ay tupp tupp yu xonq, yu ñuul, yu weex, ay jàmbaar lañ, kenn yebu leen. Waaw, du ñu ñuy yeb de, erreur rek la woon ak son boobu jàll raw leen, waaye maanaam wala ñu nekk ñëkkuñu fi woon bi loolu di xew. Mais wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ moom magistrat yi moom, wala Macky Sall dëgëroon bopp ba mënuñu ko bëtt rek, waaye ay jàmbaar lañ de joxe hélas.
Pare. Alaaji, son excellence de démb gis nga kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko fa. Ci gën a am solo nag mooy fexe ba ñoom ci seen biir képp ku ci àtte rek na nga xool sa xulaay taala. Wax itam ci droit de grève bi, buñ ko jël nag def ko loo xamante ne ni maanaam danga ci abusé suñu déggee ak ni ñu mën a def rek ba lépp loo xam ne ni lu jaarul yoon la ñu teg ko de côté, fexe jubal comme niñ koy waxee, jubbanti ak fexe réew mu ñoŋ di àtte àtte boo xamante ne àtte bu jaar yoon la. Waaye nag dañoo xëy tey ñenn ci journaliste sax dem nañ bay wax ni moom lu muy xaar ba léegi pour génn ci li mu waxoon, promesse bi mu joxe woon. Gars yi daal chaque jour dañuy jéem a fexe daal suñu xëyee, au lieu ñu joxe information yu baax yi, mais tout le temps dañuy jéem a jàddal mbir yi.
Waaw, génn ci loolu président gañ ba mu ci tontoo yàgg na.
Nee na bàyyee woon na ko ak ñoom de, ñoom ñoo ci décidé.
Ñoom la ko bàyyee woon. Ci biir magistrat yi dafa am ñoo xamante ni bii bugguñu loolu, bugguñu président génn fa. Peut-être que ni ci teewaayam ci lañ mën a taxee ba ñenn ñi duñ mën a ñoggatu ñenn ñi. Loolu mën naa ne ginnaaw ñoom ci seen jëmmi bopp ñoom lañ nit ñi di demander ne seen indépendance lañ bëgg. Ñoom ci seen jëmmi bopp ñu wax ne indépendance yi bëggeewuñu ko nii, nii lañ bëgg ñun. Donc loolu am na ci ñu ko wax laa wax daal.
Waaw.
Maanaam donc loolu il faut que tamit président daal di xoolaat. Parce que pareen saay Abdoulaye mës na ko wax daal ne am na yoo xamante ni bii nit day jël dogal ne damay dem fii, mën nga ne suba damay dem fële, xëy suba nee na taw bu metti am boo xam ne mënatoo génn nga toog.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Waaye tamit yow ba nga nekkee de loin mënoon na am na information yoo xam ne ama ko woon, mais bi nga ñëwee maandu te mooy ma ne yéen kat yëf yi delloowaat naa ko seen loxo, bu ngeen bëggee ma génn ma génn.
Mbir yi, parce que yéen la comprendre. Boobu ba nëga ni dafa mel ni ñoom ñoo ko buggut. Te comme que ñoom la ñuy wax nag seen indépendance, seen indépendance, te ñoom ñoo buggut yëf yëpp loolu, président il faut mu xoolaat tamit kiiwam. Waaw, donc ñoom nañ bàyyi di jéem a sànni xeer. Xam nga droit de grève, waaw, loolu dëgg la, mais gis nga ma jigéen.
Waaw.
Xam nga pareen saa yi la plupart Sénégal léeg-léeg mën nañu am lu ñu naqari, ah, mais li ñu naqari mën nañu ko defee noo xam ni information, xam nga pareen saa yi wane sa naqar, c'est pour information bi yegg fa mu war a yegg. Bu fekkente ni bi ña nga xamante ni ña ngay say internet, ñi nga xamante ni bi tànqamlu la yëg nañ say kii, jàpp naa ni mën nañ ko defee neneen. Xam nga Abdoulaye indi woon na fi kii boobu, Macky Sall moo ko fi dindi ne gisut lu xonq. Abdoulaye waxoon na fi ne comme les Japonais dañuy amal seeni grève di liggéey, mais dañuy def loo xamante bi day wane ni am nañ lu leen metti. Bu boobaa njiit ya daal de demander lii lan la, ñu jéem koo régler. Comprendre nga? Parce que loolu la rek moo gën ñu toog du ñu liggéey di perte, réew mi di perte. Donc am na yu bari yoo xamante mën nañ ko waxtaanee, bu ko defee nguur gi bu boobaa bañ di tànqamlu. Comprendre? Tey jii lii am na la naqari, ñu jéem a fexe loolu nuñ koy ñaa diw de ñii de ñi ngi takk nangam, ñu jéem a xool nuñ ko rek. Gis nga loolu bu ñu ko defee, loolu mooy doon li gën te dara du taxaw. Parce que gis nga mairie yi fi amaloon ay kiiw ak yooyu, mais son nit ñi sonn nañ ci coono goo xamante ni kenn mënu laa wax ban façon coono la. Kon yooyu yëpp il faut que ñu xoolaat bu baax a baax nan la ñuy def, parce que tamit dañoo nekk ci réew yi nga xam ni demuñ. Yaa ngi dégg? Bu ñu fi bëggee nekk nag di tardé ay jours yoo xamante ni bi liggéeyuñ te ñaan Yàlla pour décoller, il faut que ñu gën a jox liggéey gëdd. Comprendre? Te jàpp naa ni yenn yi ci bari waxtaanee la rek, comme ni xoolaat loi yi nan naka la ñuy def, nan lañ ci mën a dugalee yenn yi. Bu ko defee tamit ñi nga xam ne ñooy autorités yi tamit di gën a bàyyi xel ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi, ñu fexe déggoo pour réew mi dem. Bu fekkee ni ñun ñëpp li ñu tax a jóg mooy fexe réew mi jëm ci kanam. Loolu nekk loo xam ne lu am solo la. Leneen li mooy justice li Assane wax sànq, loolu am na solo trop, parce que gis nga nit ñi par yenn saa yi moom la olof di wax ni buur aayut dag yaa aay. Léeg-léeg nga gis nit ki ñëw, nit ñi dañuy njortu ni Assane war naa bëgg lii, ma def ko, wala bu ma ko defee du ko metti, naa ko def. Mais tey Assane mën na am lu la naq, lu ko naqari ci ma jigéen, waaye nag buggul nga jalgati yoon pour neexalee ko ko. Maanaam na muñ, même bu dee loolu lu koy metti la, mais moom mu mën koo toog muñ. Mais da ngay gis ni ñeneen ñi ñoom ñooy jaar ci suuf pour ne naa xam naa da koo mënul rek, waaye taxal ma defal ko ko.
Pour gën a am place.
Comprendre nga? Taxal ma defal ko ko. Yooyu mooy yi nga xamante ni bii mooy indi ay jafe-jafe. Comprendre nga? Donc nag jàpp naa ni président wax na leen ko, waxati leen ko. Saa su ne day wax ni yéen ñi ko jàng doxalee leen ko na ngeen ko war a doxalee. Te it am leen ci ak maandute. Xam nga atte dafa doy waar. Atte ma jigéen moom lañ lay wax ne la loo atte fii da nga ko atte fële. Atte dafa laaj maandute, maandute gu mat sëkk. Gis nga ma jigéen, gis nga nit mën na la atte atte boo xam ni peut-être jaarut yoon de, mais moom jubluwut pour xañ la. Gis nga loolu sunu borom da ciy tenir compte. Yàlla moo xam. Xam nga dafa am yoo xam ne Yàllaa xam. Maanaam li xam-xam ak information yi mu jot, li mu am, xelam lii la ko jox ne lii la war a àtte yëf yi, mu daal di lay juger ci loo xamante ni bi moom lim la juger mën naa bañ a nekk dëgg, mais amul intention xañ la sa dëgg. Bokkut ak ki nga xam ni dafa xam ni am nga dëgg, mu foqar ci sa dëgg te xam na ko. Xam na ni Assane mii amul dëgg. Ñaar ñooñu bokkuñu tamit nu leen sunu borom di àtte. Parce que kee dafa àtte, mais moom bi muy àtte jubluwu ci pour def naka su dul noonu. Mais am na koo xam ne nag moom day àtte, mais da ciy jublu ni moom lii nga nekk du dëgg, yaa nekk ci dëgg, mu xañ la sa dëgg jox ko kële, c'est parce que am na leneen lu lalu ci biir ak yooyu. Àtte mbir mu doy waar la.
Ñi koy def war nañu nekk ay nit ñu exceptionnel, parce que àtte dafa kéemaane. Moo tax am na xar kanam yoo xamante ni bii wax dëgg fa Yàlla, boo leen gisee ci àtte, xam nga, pour te dire, ci bi fi jamono ji bi mu fi tàngee dëgg, nit ñi yëkkati nañ fi ay juge di leen tàccu.
Waaw waaw.
Ci doxalin bi nga xam ne moom lañ doxale.
Ñu leen di wàcce ak di leen affecté.
Xam nga ñooñu faale wuñu ay carrière ak ku leen defal lii ak ku leen defal, dañoo àtte te Yàlla tax. Gis nga, bu doon tey jii leneen am, nguur gi nekkuñ ci yoon, ñooñu gëm naa ni la ñu àtte woon, bu fekkee ne nguur ga daa tooñ, loolu la ñuy àttewaat.
Lay ndeysaan.
Comprendre?
Seenum njàng lañ xool.
Parce que seenam la ñu jànk lañu xool, te loolu waxuma la ñoom, waaye seeni sët danañ leen fàttaliku. Muy décision justice yoo xamante ni bi wàcce woon nañ ko ci jamono ju naqari woon pour nga def lenn yi.
Lay ndeysaan.
Waaye it ña defoon safaan ba, histoire du leen fàtte.
Waaw waaw.
Waaw, ci seen jëf jiñ fi jëfoon. Seeni sët, histoire du ko fàtte. Kon jàpp naa ni képp koo xam ne sunu borom dénk na la lu ni mel, nekk nga ko, war nga ci seet, parce que du fii rek ba fa ñu jëm, parce que dañ ne la loo àtte fii dinañ koy àttewaat. Kon képp kuy àtte war nga xool li nga xamante ne bi moom ngay àtte lan la. Te pareen saa yi da ngay gis àttekat boo xam ne day jalgati léegi li muy àtte te moo la dàq julli.
Waaw, man kay loolu jaaxal na.
Bu waxtu wi di jot mu naan la ne jàppi jàpp julli jot na. Comprendre nga? Jullite. Yaa ngi dégg? Te mu bir ko ni lii mu àtte léegi nii teguwut ci yoon.
Dëgg ci yoon.
Man moo tax pareen saa yi dama naan man moom nit ñi pareen saa yi diine ji fan la ne.
Amoon naa si benn xarit de, benn xarit boo xamante ni Yàlla xam na ni bu àndee moom dem si kër gi, bu ñu àggee si kër gi, salaamaaleykum, daan si jaada ak alman yeesal njàpp, bu ñuy taxaw rek moom muy julli, te bala faa jóge dóor la. Yàlla xam na ko, bala faa jóge dóor la. Mas naa ko, mas na maa dóor julli ba pare dóor ma, ma yóbbu ko sama benn xarit, fa la jullee ba mu nëppee dóor ko.
Moom ñëppay dóor.
Ay, yéen julli ga la leen di sëlëm.
Waaw, si foog fekk kurus gaa ngi ci loxo bi.
Bu ko defee balaa ngeen di xalaat naan waa ji kii ak yooyu, fekk julli na ba julli googu saa yu ko mooy kii bi mu leen loo, bu ko defee nga ne maanaam da lay delloo confiance.
Non, man moom Man moom dafa am sama benn xarit boo xamante ni maanaam dafa am samay soppe yu mu xam. Ñu ànd dem si benn station, mu taxaw muy jël essence, mun ma kaañu photo, ñu taxaw si station bi photo wu nii.
Waaw.
Mu yónnee ko ay quelques xaritam, ni leen sa waa ji de daa jommi, mi ngi nii si station bi, daa ñëw ba fii saa kii essence am jeex te amul, yorul lu mu kiyee. Kooku ne ko ëpp naa def sa waay, daal di ko yónnee. Gars yi di ko yónnee, di ko yónnee, waxuma ci dara. Benn jour waa ji woo ma jàmmanteeg man, ma mu ne ma keroog ba ngeen demee instant pa maa leen yónnee woon xaalis ba. Ma ne ko xaalis ban? Mu wax ma ko boobu amaguma sax oto. Ma ne ko man amuma oto. Mu ne ma yaa ak diw. Ma ne ko diw loolu la def. Mu ne ma loolu la def de, te foog fekk kurus gaa ngi si loxoom bi.
Ay seet lii.
Waaw.
Booba laa ko dagg wàcc.
Mu ngi noonu.
Kooku kañ jamaa dagg wàcc.
Waaw.
Alaaji, gars yi nañu bàyyi di wax ne président bi dafa waratul a siéger ci Haut Conseil supérieur de la magistrature, ndax tey jii même ci journaliste sax, au lieu ñu wax magnifier la mu def, defuñu ko, mais dañu ne moom moo waxoon lii, moom moo defoon promesse bi. Loolu aussi mat na di bàyyi xel bu baax a baax, ndax moom li nga ci wax rek moom moo ci nekk, bàyyee woon na ko ak ñoom te ñoom dañoo sàkku ngir mu des fa, kon nañ ko bàyyee.
Parce que leeral na neen leen dafa am ñu ne ko bul génn.
Waaw.
Am ñu ne ko génn.
Mais damay fàttali ne rek chaque jour rek di nga gis ñoo xam ne dañuy Voilà.
Waaw, ñay génn. Am na ñu ne ko doo dem. Bu ñu fi bàyyi mukk.
Waaw, mu ngi noonu.
Xalaatuñ ko.
Xalaatuñu ko sax. Xam naa ñi Jëm ci jeexal, mais Assane, yow gis nga liiru ni ko liiru kii jëf yaawu ja.
Xam nañ ko de. Yaaw ja defu ko de, da nga naan ni ko liiru def.
Ah, ma yaakaar.
Non, non, ni ko liiru def nga war a wax. Bu la wax loolu.
Ñoom ñaar seen ko war nañoo tëgg seen comme xam naa ne combat wuñu.
Combat wuñ ne liiru non, non. Kii da koo tooñ.
Dañ doon kii.
Yaaw da koo tooñ di daw, liiru dàq ko ba jàpp ko di ko duma.
Waaye liiru xaw naa dem teer de.
Non, non. Non, non, daa tarxis rek.
Daa tarxi. Ah, Alaaji, liiru sa xarit bi.
Liiru sama waay la, yaa sama waay la.
Waaw kay.
Sama ñaari waay lañ, ñoom ñaar ñëpp samay ngaañ lañ. Liiru sama waay la, yaa sama waay la.
Liiru du mën a ko de.
Liiru ko duma wala?
Liiru du ko dóor muy bëgg a dee nga naan ma leen.
Ñoom ñaar ñëpp samay gaañ lañ.
Ah, say gaañ lañ de, moo tax doo si mën a sori.
War nañoo tëgg seen combat.
Liiru démb rek maa ngi koy woo.
Ah, woo nga
Am na, waaw, Xaadim Njaay am na lu mu ko tuumaal. Liiru am na lu ko Xaadim tuumaal, parce que Xaadim démb dama ko mu naan ma damaa defoon da ngay ñaan njekk. Waaw, parce que liiru dafa am lu garaaw loo xamante ne bi doo ko def. Waaw, Xaadim Njaay nee na ma liiru.
Waaye ñoom ñaar kañ la ñuy juboo?
Xaadim Njaay, Xaadim Njaay neex. En tout cas daal liiru daal, Xaadim nee na ma daal bu ma ko ñaan jekk. Waaw, nee na moom loolu moom du ma ko ñaan jekk, da ci yoon la koy yóbbu.
Ah, ñaan ko rek. Ñoom ñaare bu ñu demee, xam naa ne gars yi dañ naan leen dem leen toog ne bañ am jot. Wala dem leen bañ am jot ngeen ñëwaat.
Ngeen Ñu ngi noonu, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom Liiru Jaan, xam ne saay su ñëwee fii rek yëngal kër gi.
Ñu ngi leen di ziar.
Ndaanaan la de.
Waaw, ndaanaan la moom, kenn du ko weddi.
Waaye nee na xarma de, xarma hélas digoon di daa war a ñëw ñu anniversaire ko, xam nga da doon
Xar mu yow bëre ki xar ma ka ñàkk na ko.
Jox nañ ko victoire.
Jox nañ ko victoire.
Joxoon nañ ko victoire.
Moo yaa moo yaa.
Moo kan?
Yaa.
Kuy yaa?
Yaawu jaar.
Non, lamb bi mu defi ji woon Côte d'Ivoire lañ wax. Xam nga ne woon bu gañee di nga rey xar.
Ma ne combat ba daal mooy bii mu mujjee combat, man dama ne woon bu combat ba pare te moog yaa mi ngi nii, liiroo ngi nii.
Eh, dañ doon kaf dong.
Jaaxaan foofu.
Dañ doon kaf. Kaf la rek, kaf la, dañ doon foo. Xam nga ne moom Liiru nee na du bàyyeegul ak xale yi daal.
Waaw, sa ñaari waay nga waxoon. moom dañoo ñaari waayam lañ sax.
Waaw, yow ñu nekk say ñaari waay nga naan.
Vidéo bi amun fii nga kii ñu tuuti.
Kanti.
Vidéo bi.
Déedéet, déedéet, déedéet. Xale Doo ko fi sànq.
Parce que da ngaa bëgg a sànq liiru.
Liiru dóor ko mi bëgg a dee nga àndoo ko sànq.
Ma ne waa baax na, merci, comme dóor na ko bu mu bëgg a dee baax na.
Naan ko kii mosal tuuti.
Déedéet, bu fi mos de Moodu.
Ndax am na ñoo xam ne xamuñu li ñuy wax.
Waaw, baax na.
Mi ngi noonu, jàngeen jëf mbokk yi ak xarit yi nga xam ne ñoo ngi ñu doon suivre, di wax ne nag assemblée ma ngay wëy seen waxtaan bi nga xamante ne ni daañu ko def rek ngir dindi malaanu kiirlaayu kii di Farba Ngom.